Dugal loxoom ca jibaam, génne ab lim ni ko seet ko ba ni mat na soog a dem. Iblis di ko xool ba ne ko mat na, mu ne ko nel mott bu fi ñëwati. Mu ndox juróom-ñaari jéego riir gaa yi ci jaww. Ci bon ana kon fooy layee? Sëriñ Tuubaa ne boo demee ba nga xam ne nag sukuraat ñëw na, nga toll ci xar-xar la, Yàlla yónni malaaka mi ni ko indil ma roog diw doomi diw ak diw. Nee na mu ñëw, bu fekkoon sa cër yi ñeent la, malaaka mi rey ñett yi mu des benn. Sëriñ Tuubaa ne boobu des nag fa la liggéey ba nekk, fa ngeen ma yaakaare. Ñu ne ko fan? Mu ni boo demee ba sa dënn bi des nga faatu. Ñu ne ah, mu ni dënn bi dana tàkk mel ni ay xali sa waraa fa ne. Sëriñ Tuubaa ne bu nu jëloon géej yëpp suukar ko def ci lem jox la nga naan ko doom man ni ndax dënn buy tàkk. Borom Tuubaa ne nga ne ci mar woowu, surtout ñi wow koŋ, Iblis ñëw fa nag, moom mi nga xam ne bëggul kenn dem àjjana, yor borom ndox ba sedd guy am galaas, soppali ko sa yaay jëla juróon, ne la ana maay kan, ndax xam nga ma? Nga ne ko waaw, yaay sama yaay. Mun la ana loo bëgg fii? Nga ne ko may ma ndox mu sedd, sama dënn baa ngi tàkk. Mun la weddil Seydina Muhammad, mu may la ndox mu sedd bi ma yor nga naan. Maa la jur, weddil Rasulullahi, nga ni gëm naa yahud yi, ma may la ndox nga naan. Sëriñ Tuubaa ne soo weddee Yàlla, Iblis dem ndax dala doon nax, nga dee ci kéefër dem sawara, ndax njol màkk ku ko wedd dem sawara. Sëriñ Tuubaa ne foofee mucc gi kenn fa nekk. Ñu ne kan? Mu ne kenn képp am xereñuk nga ne foofee bëgg a faatu, Iblis bëgg laa nax, weddi la njol Màkka, kenn la fa Yàlla may kattul yëg si mooy man Ahmadu mii doomi Soxna Jaara Buso Mor Sali Mbàkke. Sëriñ Tuubaa ne soo fa ñëwee nga ne ma jàkk xool, Iblis daw ndax damaa ñeme wut fu ma seen daw. Sëriñ Tuubaa ne sama xalima su ma ko dawalee sama këyit, Iblis daw, sama kaddu bu jibee mu daw. Isaa xaraxtu aw katabtu aw wala Iblisa fawran mahaman taqawala. Nee na bu ne meng daw ma jàkkaarloog yow, soo ma nee jàkk sama yël may dugg ci yow, nga faatu ci jërëjëfe Seyxul Xadiim, mën a dem àjjana boo liggéey. Sëriñ Tuubaa ne nga génn àddina, ñu takk tànk yi, takk loxo yi, tëral ci kuusu bàmmeel, bëgg a dugal ci biir bàmmeel, ni xaar leen tut ma wax ak moom. Ñu teg am néew ci kaw kuus. Sëriñ Tuubaa ne néew buy dem ci bàmmeel, xam ngeen ni balañ ko dugal teg ko ci kaw kuus wi. Ñu ne ko ana lu ko waxar, lu ko waral? Mu ne bàmmeel day waxtaan ak néew bi. Bàmmeel a ngi naan yow néew bi yaa ngi ñëw ci man bàmmeel këru kenn ñaar du ko bokk. Yow néew yaa ngi ñëw ci man bàmmeel këru dëgg fen amu fi. Yow néew yaa ngi ñëw ci man bàmmeel kër goo xamante ni kër gu bari jiit laa ki jaan. Yow néew bi yaa ñëw ci man bàmmeel kër gu tàng tamul ndox moo naan. Yow néew bi fàtte woon ngay tey sama kaw ngay mujj. Yaa ngi ñëw ci man bàmmeel man la duusoo ba ngoon kenn du atte. Sëriñ Tuubaa ne tombeeg ilimaan noppi li jël leen dugal ci biir. Nee na cas gi naan cas am néew ci kuus wi jëmee ko ci biir xabru bi, li muy gàtt gàtt ci yéen. Sëriñ Tuubaa ne ab néew dana fa xaacu ñetti yoon. Ñu ne ko lu muy wax? Mu ne ewaay bu ma kenn dugal fii dama fee ragal. Sëriñ Tuubaa ne bu fekkoon ngay taalibe murit boo xam ne yaa nga doon jëfe ndigal bàyyi tere, keroog ngay xam da nga dégg ca bàmmeel ba ku lay tontu naan la ba ngay jébalu tey jii moo taxoon tey ma teral la ba nga rus. Ñu ni Sëriñ Tuubaa ko mu doon? Mu ni man ëpp naa ci bàmmeel du ma ñëw, dinaa fa yebal sama doom ji mat ndaw muy Sëriñ Fallu Mbàkke doomi soxna wu Buso borom Tuubaa. Seyxul Xadiim ne soo duggee ca bàmmeel ba ñu teg la ci loxoy Sëriñ Fallu Mbàkke, mu tëral la samp solom ajjana, mu lay fekk ca xabru ba, teraanga yee dox nga xam ne Sëriñ Fallu la ko jox. Waaye Xaadim Rasul ne bàyyi leen xel ni taalibe bu dugg ci bàmmeel te daawoo jëfe ndigal bàyyi woo tere doo gis Sëriñ Fallu. Ana lu tax? Sëriñ Tuubaa ne kuusu sowu ak kuusu penku dinañ tëye am néew di ko naj ba mais ma nga njëkk nàmp sa ndey génn ci xabru ba. Sëriñ Tuubaa ne ca xas nag mu layinu su dóor bésub àjjuma ngeen di dekki, malayka ma gëdd leen ñëpp dekki mel ni heure mel ni defet. Bu ñu dekkee yo yorub àjjuma, Sëriñ Tuubaa ne tisbaar yi àjjuma la ñu peese jëf yi, takkusaan ne àjjuma la sirtaa yi génn, timis si àjjuma kenn koy téye sa jëf. Bu ñuy julli geey àjjuma ñu jéggi siraat, ku nekk ñibbi sa kër. Xaadimu Rasuul ne gën kër la xamoo ko, njéggi siraat lëndëm na, ana kan mooy dimbali ba nu jéggi siraat? Sëriñ Tuubaa ne diggante ñaari kuusi bàmmeel ka leen fay dimbali mooy Sëriñ Fallu Mbàkke. Waaye ana nan la ñuy jéggee siraat mu yomb ci murit yi? Kooku kan ko dimbali mooy Cheikh Ibrahima Fall may si digg Kuma Fall. Sëriñ Tuubaa nee na keroog maam Cheikh Fall génnee àddina, Sëriñ daa Abdourahmane loo ko jullee, ba mu tiimee Cheikh Fall di ko jullee, ngeen may nu déglu ngir Yàlla. Ba mu tiimee Cheikh Fall di ko jullee, sëñ ndaam jullee maam Cheikh Fall ba noppi daan ni yenn leen yóbbu ca kër dëgg ga. Ñu yëkkati Cheikh Ibrahima Fall bëgg a dem, maam Cheikh Fall def li ñuy wax siisu, ñu yëkkati yëkkati jaat gi bañ, ñu yëkkati yëkkati Cheikh Fall jugut. Ñu ne sëñ ndaam Ibrahima Fall jugul, sëñ ndaam ñëw sukk ñaari ba ci woom yi, jël loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp Cheikh Ibrahima Fall, daan ni yëkkati leen ma seet, ñu yëkkati mel ni xobu garab. Ba ñu ko yóbbu sëñ ndaam jooy jooy yu metti, ba ñu dem ba denc maam Cheikh Fall ba noppi, ñu ñëw ni sëñ ndaam lu tax Sëriñ Tuubaa génn àddina nga ànd ak sa sago ak ni nga bëggee Yàlla, ni nga xamee Yàlla.
Sëñ Tuubaa génn àddina nga ànd ak sago, maam Cheikh Rafal génn àddina nga tàggoo sago di jooy lu ko def. Sëñ Abdourahmane Lo nii man de xam ngeen li ma jooyloo mbir la. Ñu ne ko waaw, mu ne Cheikh Rafal damaa won loo xam ne góor musuma ko woon, moo tax ma jooy man Abdourahmane Lo. Ñu ne ko lu mu la woon? Mu ne bi ngeen koy yëkkati mu sii su jógut, booba maa ngi seen Cheikh Rafal mi ngi wax ak Yàlla mi ko bind ak Sëriñ Tuubaa bi tax mu doon liggéey. Maa ngi gis Cheikh Rafal naan Sëriñ Tuubaa liggéey bi ma la liggéeyal ci àdduna day Mbàkke, bu ci malayka yi mënta dajji siraat ba ma jéggi siraat, man Ibra Fall bu ba dong ngay jéggi siraat, man du ma jéggi siraat. Neel malayka yi nañ dajji siraat, dong ngay mën a jéggi siraat mu yomb ci ñoom, maa man Ibra Fall ma taxaw fii du ma dem. Nee na ni ma siré Ibra Fall nag malayka yi di déjji siraat ci ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ma jooy doom. Daal di kon ku jéggi siraat ëllëg mu yomb ci yow, gërëmee ko daawee maam Seyni bu Njaay may sibi ko Fall. Sëriñ Tuubaa nee na loolu jar na liggéey ba dee ngir ban Xaadimu Rasuul mi ngeen yaakaar. Sëñ bi nee na ëllëg nag bu sa borom tegee siraat ci kaw jaxanama di dëggee dekk ba jàkkaarloog Yàlla, nee na Yàlla muri asamaan si ak a jara bàyyi xel, lalli suuf si téye, wàcce jant bi. Te nee na jant bi xool leen nag ni mu tànge, kenn ku nekk ci yéen digg bëccëg boo jógee fi jëm jumaa ja bala ngaa yegg wit saw ñaq sànni ko, ndax tàngooru méttee ku ñaq. Te jant bi ana noonu soree. Seydina Muhammad nee na di suñ diggante ak jant bi soriwaay baa ngi toll ni boo jëloon doj wutal ni gëléem teg ko ca kaw jant ba wàcc ko muy daanu jëm ci suuf te dara téyewu ko, 70 at lay daw soog a daanu. Kon jant bi sori na te ñu ngi ko muure 70 000 mu bi weñ. Sëriñ Tuubaa ni ëllëg nag Yàlla dina ko wàcc ba mu tolloog jaam ñi xasab mu muri mbubb yëpp nga ne jàkk nit seen jur ga muy bax. Sëriñ Tuubaa ne di nga fa seen nit koo xam ni day lab ci aw ñaqam. Sëriñ Tuubaa ne di nga fa gis jigéen joo xam ni ba muy génn àdduna dafa ëmb soog a faatu, keroog lay tiit ba doom ja xotti kollu ba génn te ñorut. Sëriñ Tuubaa ne nga gis fa koo xam ni liggéeyam yëpp ci àdduna ba doon rambaaje jullit yi, fexe ba ñaar ñu juboo noonoo, keroog lay dekk yu jël làmmeñ wa yeew ci bu mu sawara malaaka yi ne topp ko yar. Sëriñ Tuubaa ne keroog ngay gis koo xam ni seqi daal tànk bu mës a seqi dox lu ñaaw a tax mbaa laabireelul jullit yi, ma ngay dox rek di jaxase nit ñi. Saa bu doxee ba dugg ci kër bu génnee am ñu xuloo mbaa ñu noonoo. Sëriñ bi ne keroog buy dekki du dekki waaye tànk du dekki waaye loxo day biimu ci kaw ay xale wuti tabaaraka wa taala. Borom Tuubaa ne ak a bàyyi jara bàyyi xel, bis la boo xam ne des na fay jëf yi. Nee na bu naaj wi tàngee yur yi xet, kenn amatul foo jëm, kenn ku nekk tal sa bopp, ku nekk naan nafsi nafsi, yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima. Ñu ni Sëñ Tuubaa ana keroog lay fexe? Mu ne xanaa yeey ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad. Daal di gëdd malayka yi ni yee leen Rasulullahi, naaj wi tàng na. Malaaka mu ni yee demal yee Mustafa, nga ni ñimewu maa dem. Ñu ne malayka mi yor taw bi demal nga yeey njol Makka, mu ne ah ñimewu maa dem ndax mas naa koo tooyal cim ndox te moo gën nit ñi. Ñu ni malaaka mi yor ruu yi demal yeey Rasulullah, naaj wi tàng na. Mu ne ñi maa dem ndax maa jëloon ruug Seydina Muhammad gu sell googu. Ñu ni malayka mi nga xam ni yaa yor ngelaw li demal woo Moustapha, mu ni mas na maa foddi mbaaram ci ngelaw, ñiwu maa yeey njol Makka. Ñu ne kon nag Jibril jógal yaa jiite malaaka yi, moo tax njiit sonn bu lànk daal rek ñu woo njiit, ñu Jibril yaa jiite malaaka yi jógal dem. Sidna Jibril jóg jël laafi or yi mu yor ni cëpp Madinatu Munawwara yee Seydina Muhammad njol Makka mel ni ku nelaw suba yeewu tisbaar. Dal di jóg ni ko yaa Jibril ana lu xew? Bu ne ko tey la yëmul jumaati lakbar, nit ñëpp ngi lay xaar yaa Rasulullah, boo ñëwul kenn du wax Yàlla du wax ak bindee fi, jant bi tàng na, nit ñi sonn nañu, tiit nañu, ña ngay jooy jooy metti, yow la ñëpp yi nekk, yow la Yàlla bind gënal la ci gaañee. Njol Màkka nag fekk ne na Sëriñ Tuubaa ne na fekk alburaax di baj baji sawar lool, Jibril gëdd alburaax ñu ko taxawal, kii bëgg a war ci kaw sa kaw mooy ki tax ñu bind jàmm ñi, mooy xayru xalqi di Seydina Muhammad. Alburaax ni tegg taxaw, njol Màkka ñëw. Sëriñ Tuubaa ne mantob lay sol boo xam ne day wert, xet ga day neex, moom lay sol moom Seydina Muhammad, yéeg ci kaw alburaax daal di gëdd na gut tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa ne njol Màkk bu ne cëpp jàkkaarloog Yàlla, li muy njëkk a def mooy sànni kabar ni Yàlla allahu akbar. Suñu borom ni ko yaa rasulillahi, loo bind yaa gën, waaye tey kenn du ma jaamu, wàccal say loxo te nga dem toog, tey damay fay gaañi, kenn du ma jaamu tey. Fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara, fa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara, kenn du ma jaamu, damay fay gaañi, demal toog yaa rasulillah. Njol Màkka dala toog bas bis dañ ko waxtaan nag bis ba ci Sëriñ Fallu Mbàkke, ñu ne ko Mbàkke ndegam Seydina Muhammad la Yàlla delloo kàbbaram, moo nag keroog nu ñuy def? Sëriñ Fallu ni njol Màkka nag dañ koo bindul ci kàbbar, ab yonante la, am na ëllëg koo xam ne su kàbbaree Yàlla nangu kàbbaram moom muy. Ñu ne ko kan la? Sëñ Fallu ni kooka mooy doomi Sëñ Tuubaa ji ñu woy Sëñ Abdu Xaadir Mbàkke di ilimaani àdduna ak àjjana, bu ëllëgee lu mu kàbbar Yàlla dana ko nangu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni keroog njol Màkka ba dollee toog, Babacar taxaw ak Omar ak Usmaan ak Aliyu, ñëpp séq Seydina Muhammad. Yàlla bàkku junni at liman Ma ana kuy buur tey? Ñëpp ne ko lillaahi wahidul xaar. Suñu borom soog ne gees nag njol Màkka, ne ko ndegam ñëpp danay xeram, xam na ne Yàlla rek Yàlla, man rek maa fi nekk, lu yëngu maa ko yëngal. Yow nag lu ma bind yaa tax, jógal wax ak man, lool laaj tey ma jox la. Njol Màkka ne ñokket ni ko yërëmal sama xeet wi, dama bëgg ñëpp texe, te loo ma sa bind maa gën, waaye maa daal liggéey liggéey bu demut. Mu ne ko koo àndaloon ci liggéey bi? Sëriñ Tuubaa nekk rek lañ ma yeey, ma bàyyi ko Tuubaa gi njëriñ ànd ak man, ma murit yi jàng jës boobu mooy boobu xaddimaat, malayka yi jàng bu fàtteel bis bi ba jàkkaarloo ko Yàlla. Nee na foofee la ma njol Màkka naan bala ngaa bàkku Xaadim, xaaral ma bàkkul la. Nee na mu ne ko déedéet, yaay sama sang ci àdduna, yaay sama sang fii ci jàkkaarloo ko Yàlla. Bul fàtte ni ba ñëpp xalima yi damee, daay tuuru kii sottiku, kenn ñi ma wala woy, man dama soxna Jaara bu suji, man rek maa doon naan jàkk ñi la samsu sumoosi rasu ruoosi xayru ani si lewli yaay. Man rek maa la waxoon ni la jannaatu haadi waaye niiraanu haadi fal fadlu badil xuqalaayi. Njol Màkka ni ko ana loo bëgg tey, ndegam maay Rasulullah, yaay Xaadimu Rasulullahi, loo yitte woo? Mu ne ko xaaral sama ñeenti jàmbaar ñëw, ndax yaa nga def sa ñeenti jàmbaar muy Babacar, Omar, Ousmane ak Aliyun. Ñu ni Sëñ Tuubaa yow nag? Mu ne man sama kanam Cheikh Rafal, sama ginnaaw Sëriñ Fallu, sama ndeyjoor Cerno Ibra Fall ndamal Daaru Muti, sama loxol càmmoñ boo lamee daaj Cheikh Saliou Mbacké borom cant ngërëm. Sëriñ Tuubaa ne ñoon doy nañ ma sëkk jàmbaar ak ëllëg. Xaadim ne njol Màkka ne ko mayet yow laay bàkkoo. Yàlla ne ko bala ngaa koo bàkkoo xaaral ma bàkkoo ko bahaabi Allahu kiraamal xuraa wa yu baqa yi nabiya sara. Sëriñ Tuubaa ne ku dul man doo wax lu safar Yàlla ak Rasulullahi keroog. Xaadim ne aka jara bàyyi xel, jariñam ma ngeen may liggéeyal ba xëy dee, ndax bis la boo xam ni bisub tiitaange la, bisub njaqare la, bisub mitiit la, waaye ka fa man dara dafa wax lu saf Yàlla mooy ngeen gi mbindéef gannaaw Seydina Muhammad. Kenn du wax lu saf Yàlla ku dul man Xaadimu Rasuul, kon mucc gaa ngi ci man. Loolu foo koy xamee, xoola fi rek ci saayir fa lislaam tëjoo ci biirom Ndar, ba ñu woo nasaraan yi ñu ñëw dem gànnaar, jàpp 42 ca gànnaar, ñëw Sénégal jàpp 42 yëpp Ndar, kenn ku nekk weddi fa Yàlla, weddi Seydina Muhammad, weddi alxuraanu karim. Tey la jamono neex, kaala yi bari, waaye am na jamono benn kaala am ci Afrique, muy kaala ak borom Tuubaa. Ba julli jar bakkan genn kabara am, ba julli jar dee genn kabara am. L'islam ñu koy jaay bakkan, benn kabara am. Tubaab bi tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, moom nasaraan bi di dama jël jumaa yëpp soppi leen ay baar ñu fa jaay sàngara, benn kabara am, muy Sayxul Xaddim doomi Soxna Jaara Buso. Tey lañ koy def moroom, waaye boo nee téere sàngam ñu ni bàyyi diw mën na ko, ngay dëkk sàngam ñu ni bàyyi diw dem na fa, boo nee yoonu géej gi Sëñ Bamba takk tubéy góor ñi waddu ji. Kon xam nañu borom Tuubaa rek kay góor, kenn ku dul moom buñ la koy jiiñ xam ngay nax nañ la. Kon maslaa bi mën naa ñàkk, Sëñ Bamba njëlli jaxaay amu fi, daan na góor ñi. Borom Tuubaa nee na bàyyi leen xel ci man mii, may ndar mi ñëpp soxla, man la lislaam yitteel, maa kuy teel. Borom Tuubaa ne biroom Ndar keroog ba mu fay dem ànd ak maam Ceerno, ànd ak Cheikh Ibrahima Fall, yéeg tund jeewal, Iblis mi daan ñëpp jàkkaarloo fa ak Sëñ Bamba ca jeewal, bëgg a tromper Sëriñ Tuubaa, tax mu soppali ko ab Baay Faal ndeysaan, sëqal njañ la moom Iblis, sol am laaya, takk ndigg li, yor kuur, sukk ci kanamu Sëriñ Tuubaa, ñu ko asalaamaaleykum. Sëriñ Tuubaa xàmmee ko ne waroon ko ginnaaw mel Sëriñ Xaadim Mbàkke musalmal julli. Iblis waraat Sëriñ Tuubaa ni ko salaamaaleykum, sëñ bi faaliwu ko mu yetti yoon. Sëriñ Tuubaa Iblis ni ko xanaa nag maa xàmmewul moo tax faaliwu fa yow moom nuyoo. Sëriñ Tuubaa ni ko xam la moo tax fayu ma la nuyoo. Mu ne ko may kan ndegam xam nga ma. Sëriñ Tuubaa ni ko ba Yàlla bindee Aadama ni si jot leen ci ban bi, yaay ka gàntu woon, Yàlla mun na la, xam nga ne xam naa la. Mu ni bërit taxaw ne ko kenn mun leen nax. Suñu borom wàcc aaya inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, am na sama dëgg-dëgg jaam ñoo xam doo man dara ci ñoom. Sëriñ Tuubaa ne cas alif ga Yàlla wax ne ay bismillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Mu ni bërit ne ko daan nga ma jeewal, maa ngi dem Ndar néeg la fa. Sëñ bi ne ko Ndar laa lay daane la jël bu rëy, jël noonu rek moom Sëriñ Tuubaa tëgg ci nafaa di xëri laaw fi Ndar yi, ñu dem Ndar Sëñ Bamba dettel Iblis. Mu ni bërit ne ko maa ngi dem Ndakaaru xaar la. Sëriñ Tuubaa jël sàddaka ne ko nafaali xëy laaw fi Ndakaaru ku la sal jëlahul makaaru, ñu dem Ndakaaru Xaadim daan Iblis. Mu ne ko maa ngi lay xaar ci géej gi. Sëriñ Tuubaa ne ko ndox laa gën a man, jël ayin nga tëgg ci àll mu ne rahmaanu fi safina bi anani xaddim si Madina jëm ci géej gi, Xaadim daan Iblis. Mu ne ko maa ngi lay xaar Guinée, mu ne ko fa ngay daanoo, jël baaga ni balaa ini raxdala Konakri, ñu dem Guinée Sëñ Bamba daan fa Iblis. Mu ne ko maa ngi lay xaar Gabon, mu ne ko sëb jëlle fa la ne. Ñu dem yéeg montagne Sainte, léegi ñu ngi koy wooye montagne wàllu ngi Xaadimu Rasuul. Fa la ko duri xaram dënn mu daanoo njaaxaanaay, sëñ ba jaar ci kollo ba jàll ne ko deq leen ne xataltu fil bahri la wax seytaane kab kab boo xere war a aw taana. Moo tax taw ba màgg ñëw fi bëgg a jaaxal gaa yi, Sëñ Fallu Mbàkke dàq ko fi tisbaar yi ajjuma. Nu xam ne ànd ak Sëñ Bambaay njaag. Xaadimu Rasuul nee na foofu ma jaar ak moom daa am bis Sëriñ Fallu Mbàkke di ko nettali fii. Ay Sëñ Fallu naa ko ba tuuti ba samay waxtu bëgg a jeex, am na lu tax.
Ma dugg ci kenn tax a jóg, ndax lu ji njàgg te mooy njàgg. L'islam daam fu mu toll te murit yi war koo xam. Bu ngeen di seetaan télévision yi, di jàng journaux yi, mbaa ngeen di ay tukkikat, da ngeen xam ni pexe degtel yoonu murit ci la arab yi nekk, ci la tubaab yi nekk, dañ cee amul pexe ngir bëgg leen a jaar ci aw njàng ba daaneel leen, gëmloo leen leneen. Am doom mu juddoo hôpital, màgge cinéma, yaroo école ba, fu muy xamee diineem? Pexe maa ngoog. Sëriñ Tuubaa lànk, doomam ji taxaw temm di Seex Modou Moustapha Mbàkke, doomi Sëriñ Tuubaa ji, caatum Sëriñ Bamba mi, di dugg ci réew yi, dem di ñëw, tubaab yi jébbalu te xamuñu leen jébbalu noonu nekk borom tubaab yi dox te xamuñu. Xaadimu Rasuul ni ba lislaam poñewoo ca Ndar, Sëriñ Tuubaa yegg fa ànd ak Seex Ibra Faal ak Maam Cerno Ibra Faal ndaamal Daaru Muxti. Moo tax dama ne fit yoonu murit ñett yi ko fondement nañu ko bàyyi xel, muy fit ak jom ak ngor. Maam Cerno Ibra Faal ba muy dem ci biiram Ndar, fit ak jom ak ngor la Ceerno yóbbu leetar ba bàyyi ko ci borom Tuubaa. Keroog bokk Sëriñ Tuubaa ne Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay ma kaay, ne ka mën ngaa dem Ndar, kaay ma yónni la. Jël bataaxalam ñett ci ko jox ko maam Ceerno. Da ko ne soo demee ca borom Ndar boobee kanuy jay ni moom Ndar, ana nooy def ak moom? Maam Ceerno ne ko Mbàkke, su ma demee ba jàkkaarloog moom, loo ma wax danaa ko ko wax, loo ma ko jox loo danaa ko jox, du ma ko fóot, du ma fóot mukk yóbbu naal, du ma ko yokk nag, du ma ko wàññi, insha Allah. Ba muy bëgg a dem, Sëriñ Tuubaa da ko ne Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay mu ñëw. Mu ne ko ka ma la yónni doj la, yow nen nga, boo dajee ci kawam gaañu, ba dalee ci kawam nga gaañu. Ceerno, kaay ma jox la sama jëm man Xaadim, tey la sa jëm ba nga dem Ndar ba ñëw. Daal di mokk maam Ceerno Ibra Faati sumi ko ci kawam, di ko yalax. Maam Ceerno yi bëgg daanu, mu ne ko Birahim, mu ni Mbàkke, mu ne ko jox naa la sama jëm man Xaadim ba nga dem Ndar ba ñëw. Ceerno, koo dal ci kawam mu daanu, ko dal sa kaw daanu bu soobee Yàlla. Ceerno mu ne Mbàkke, mu ne ko gàcc naa la doole 70,000 malaayika. Maam Ceerno ni bërit, maam Musaa Ka ni gëñ naa ni jëmmi nit di koy malaaka. Ceerno Faati mu wut naag Musaa Ka, jalaal ja ak jamaal ji wala jëmmam ji muy sàmm nday malaaka ak jamam ja. Maam Ceerno ci Bàqara jëm si naa si wuti Ndar, mu ànd ak jom ak fit ak ngor ba yegg Ndar. Moo tax keroog ba sëñ Bambay dem, ba mu ne saraax Ndar, moom ànd ak maam Ceerno ak Cheikh Ibra wuti bureau ba. Sidna Jibril ni ko Yàlla nee na bul dem mukk ci bureau ba nëgëni. Mu ne ko fu may jëm? Mu ne ko demal ko Ahmed Xuraysin fanaan fa ba suba. Sëriñ Tuubaa dem ko Ahmed Xuraysin fanaan fa bët set. Gouverneur bi ak fa Sëriñ Tuubaa booba Ndar gépp a ngi toog di xaar doomi Soxna Jaara Buso. Kenn ku nekk ni bureau bi su fi gi dugg si nañ ko kar ni ko maslaak tubaab bi. Sëriñ Tuubaa ne bi mu toogee bay génn ci Ahmed Xuraysin ci ndigalal Yàlla, génn di dem ci bureau ba, Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na daa am nooy doxe. Mu ne ko nan? Mu ne ko diggante fii ak bureau bee dafa am ñu fa nekk ci bureau ba ñoo xam dañ faa faat 70 rakka ak ñett, yow yaa koy fay, yow borom Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ànd ak tubaab bi di dox. Xoolal booba jamono, tubaab yi bëgguñu ko julli. Sëriñ Tuubaa def ñaari rakka yu mu dox taxaw sànni bi kàbbar, ñaari jéego yu mu dox taxaw sànni bi kàbbar, julli ñaari rakka sëlmal, doxaat ñaari jéego taxaw sànni bi kàbbar, julli ñaari rakka sëlmal, doxaat ñaari jéego taxaw julli ñaari rakka sëlmal, di ko def wuti bureau ba, ba yegsi ci buntu bureau bi, 70 rakka ak ñett yi gaañi faat, sëñ bi fay ko ba mat. Ki la fayal nag bor boo xam ne ba nga koy leb yëgu ko, boo def gor ni ko jaajëf. Kon Xaadima dekkal diine. Borom Tuubaa di bëgg a dugg ci biir, am ku ko nuyu ni ko Mbàkke, soxna Faatuma du maam yeewi ko na léegi. Sëñ bi di jël bi ni ko xanaa góor la? Mu ne ko Basiru ko borom taar baak mbég ba, maa ngi liggéey li Moustapha te ñëw, ku liggéey Yàlla am mbég, sa xel dina dal. Sëriñ Tuubaa nee Cheikh Modou Bassirou Mbàkke feeñu ko te amagul autour, ni ko Mbàkke, yëg naa ni boo duggee ci bureau bi, soo génnee Ndakaaru nga jëm, soo jógee Ndakaaru yaa nga dugg ci géej gi, yan ma ko Mbàkke ta nga toog. Sëriñ Tuubaa ni ko Basiru du sa mbir, saa mbir toogal rek, dara mi nan di mbégum murit yi ëllëg. Saa borom jox na ma gaal goo xam ne ëllëg kuy taxe ci ngay dugg bopp yaa ci nekk. Cheikh Modou Bassirou Mbàkke, ku la soppul du dem àjjana bu ëllëgee, maa ngi liggéey li Moustapha te ñëw. Daan ne saraax nag ci bureau bi moom Sëriñ Tuubaa, fekk tubaab bi teg ñetti fauteuil, bind ci bii fauteuil maam Cerno ciy toog, ñu ni bii Cheikh Rafaale ci toog, bi ci digg borom Tuubaa. Sëñ Bamba ne saraax ci biir xool fauteuil yi, xam ne tubaab dañ koo fonk lool, ñoom mag ñëpp a ngi toog di xool ba xam Sëriñ Tuubaa bi nu muy def. Sëñ Bamba wéq fauteuil bi ci digg fauteuil bi jaaxaan ba Yàlla am, mu ne mu taxaw sànni bi kabbar. Ba mu ne Allahu akbar, bureau bi ni tàcc fet. Maam Cheikh Rafaale ni ndokk doom tabax ku ñëw ci fett bu soobee Yàlla. Sëriñ Tuubaa julli fa ñaari rakka yàgg te yegg, muy Baqara ak Ali Imran, ku ñëwal Xaadimu Rasuul. Baqara ak Ali Imran la julli sëlmal, soo ko jàkkaar tubaab bi ne ana ki ma woo ci fere yi. Fekk tubaab bi mer na, gouverneur bi ñuy wax Leclerc merlee nga Ndakaaru, lu xew Ndar ñu ngi koy téléphoné, merlee di ko wax. Leclerc summi casque bi dóor ci kaw taabal ji, gëdd Sëriñ Tuubaa ni ko tooñ nga ma ñaari yoon. Sëriñ Tuubaa ni ko waxoo dëgg, lu ma la def? Te boo waxoo dëgg kenn du ko fa tubaab tur Xaadimu Rasuul. Lu ma la def? Mu ne ko dangaa ñëw fii di fi julli. Sëriñ Tuubaa ni ko moo la naqari? Mu ne ko waaw. Ñëpp toog xam ni njaag ñëw na. Sëriñ Tuubaa ne ko xool sa suuf fam ñu mag suufu si Yàlla, nga téye la nga moom, bàyyi ma julli ci li Yàlla moom. Tubaab bi ne ko lu may xajoog Yàlla óoma ko. Mu ne ko nag fax ci dinaa kabar man xarit, ndax suuf sépp Yàlla ko moom. Mu ne ko aha.
Sëñ bi ne ko waaw waaw. Mu ne ko beneen bi mooy lu tax nga ñëw fi nuyuwoo ma? Sëriñ Tuubaa ne ko nuyoo naa, yow laa nuyuwul te yow jaraloo ma nuyu, waaye nuyoo naa. Mu ne ko nuyoo woon ndax maa fi ne ak ñi di dégguma nga nuyoo. Sëriñ Tuubaa ne ko ñaari rakka laa fi julli, benn rakka bi nuyoo naa ko Yàlla bind jaam ñi bind la, sant la jaamu Yàlla nga lànk sant ma ko ma nangu ko. Benn rakka moom laa ko nuyoo. Beneen rakka bi nuyoo naa ko Seydina Muhammad mi nga xam ne Yàlla bind moo gën te mooy sama jëriñ sama njaatige. Ñii ña ma jaral nuyu, yow jaraloo ma nuyu, waxal li nga ma doyee fa yëkkatuma damay jaamu Yàlla. Mu ne kon kaay fii nga signé ne Yàlla du buur. Ba mu ne Yàlla du buur rek Sëriñ Tuubaa tàng ba ñaq wi toq ndax Yàlla du buur ji mu dégg. Mu ne gees ma ngi ni mbaa waxu leen ko, ñu ne ko wax nañ ko Mbàkke ndax maslaak tubaab bi. Sëñ bi yëngal bopp bi daal di gëdd taabal ji ne ko mu ruufoog yow ba ropp koog yow foo rombate borom kaala fa nga koy bay. Ana li ngay bindlu? Mu jël xalima jox sëñ bi, sëñ bi ne ko jox ma xalima gu mës a bind, ma bind ci dëgg dootul bind mukk caaxaan bu soobee Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko xare jàpp jaam xalima googu laa yóbbul tubaab bi. Tubaab bi yëg ci kaw wàcc jox sëñ Tuubaa pilim bu bees. Sëriñ bi ne Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taabal ji daa am sobe, jàppal ko. Maam Cheikh wéq taabal ji mu jaaxaan, mu jël satal ak sëñ Tuubaa gi sotti ko ndox ba mu tooy, jubbanti ko tànk bi ne ko Mbàkke sell na, daa ne ci kalimatul laa ilaaha illa di baagante ci biir bi kalimatul xaq mu Sëriñ Fall. Maam Cheikh Ibra Faal tàmbalee bàq jëm si naa si borom Tuubaa gëdd taabal ji, jël xalima gi dugal ci daa ji, daal ni jàkk tubaab bi. Sëñ Tuubaa ne li tax sama yaram daw biroom Ndar ñëpp ba ngi tekk di ma déglu, ngelaw sax danaawul. Jibril tiim Sëriñ Tuubaa di ko upp ak laafi or yi naa ko Mbàkke foofu nga tiim xamu looy bëgg a bind, waaye soo weddee Yàlla lislaam fi lay yem Mbàkke, ndax gànnaar Sénégal koy jaamu Yàlla ne wuti ku dul yow. Soo fi dëggalee Yàlla nag Yàlla jox la nguur, ku ànd ak yow dem àjjana, ku la bañ mu yóbbu sa wara. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sama yaram daw na, ñu ne ma diggante yëpp yaa fi nekk, jant bi tiim koy jaamu Yàlla ne watu fi, te li Yàlla bind lépp di leen déglu. Sëñ bi jël xalima gi def ci laaj moom borom Tuubaa, daal di tiim kayit yi, daal ni raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyyan wa bi qur'anil karim dalilan wa bi kahbatillahi qiblatan qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad sadaqallahu al-azim. Daal di koy puus tubaab bi, tubaab bi xool ko puusaat ni ko waxuma lii, sëñ bi puusaat ni ko lii laa wax man. Ñu jàkkaarloo tiim taabal ji, mag ñiy xool. Sëriñ Tuubaa nee na tubaab bi mer wëndeelu ñetti yoon, daal di ñëw jël téye loxom ndeyjoor moom sëñ tubaab bi, téye kaala ak sëñ Bàmba rek bës kaala gi, daal di gëdd sëriñ bi, kaala gi weng, bureau bi ànd ak kaala gi weng, mu jubbanti ko, bureau bi jubbanti ko. Ñu ne ko daasa baa ngi ci kaala gi de, bu kaala gi daanu bureau bi daanu ndax ñoo ànd. Ñu ne ko daasa bi fépp la ne, yaram wépp la ne, bul laal yaram bi, da ngay wax ak moom rek. Borom Tuubaa ne ma jàkkaarloo ak moom rek, mu ne ko léegi da ngaa mën a julli wala ma wax nga teg ci baat. Daal ni ko da ngaa gis say bokk, tubaab ba ngay bakk ne ko maa rey Lat Joor, maa génneel buri, da ngaa gis say bokk, maa xeex réew mi ci balak dóom. Sëriñ Tuubaa ne ko waxoo dëgg, Ndar gii nga moom yaa nga ne yaa ko moom, moomoo ko ndax da ngaa judd fekk fi Ndar, da nga dellu yàgg Ndar ne fi. Ku moom barab da ngay xam kañ la xew ak kañ lay xewi, da ngaa judd fekk fi Ndar, da nga dee Ndar ne faxal li nga may doyee. Xam nga ne ki la bind bind dëkk yi moom dëkk yi ba mu lay bind tàggu sa deeg sa baay, te bu lay rey du ko tàggu. Mu ne ko waaw kon nag dangaa gis koo xam ne booyee dama ne mu ne ah jaala embarqué Ndar yóbbu Dakar, tëj la kaso ñaari guddi, génne la kaso bu dugal ci géej gi, daw ak yow junniy kilomètre foo xool muy ndox, ma làq la fa xam ne wala nga def ko. Borom Tuubaa ni ko waxoo dëgg de, bind ko bala nga koo weddi. Xam ne tubaab bind rek la gëm. Sëriñ Tuubaa bind nee na tubaab bind ko, ñu ne Sëriñ Tuubaa looy wax? Sëriñ Tuubaa xoolal li mu wax mu bind ko Xaadimu Rasuul sunu yaakaar. Sëriñ Tuubaa ne tubaab bi naa fi bàyyi say bokk man Xaadim ànd ak yow say bokk, dem ak yow ci biir géej gi juróom-ñetti at yi ak ñetti weer yoo xam duma la ni foo ma jëmee, duma la ni mukk kañ laay ñibbisi, duma la ni mukk damaa xiif, duma la ni damaa mar, waxtu wu jot dinaa ko jul te bala ma jul dinaa jàpp, loo ma sant ma lànk, lu ma Yàlla sant ma def ko bu soobee Yàlla. Te it nag dinaa dem ba ñibbisi, li ngay lekk du ma ci lekk, li ngay naan du ma ci naan, du ma ko yóbbaale diiru juróom-ñetti at man ñetti weer man Xaadimu Rasuul. Looloo jaaxal tubaab bi, damay làmbaat leen gaañu làmb leen yëf yi, juróom-ñetti at yi manqué ñetti weer du ma lekk du ma naan te du ma yóbbu ab yóbbal. Lan laa yor? Liimaan, lislaam, lihsaan, xalima ak daa kurus ak alxuraan. Xaadim nee maan nag tubaab bi ñaa marqué Xaadim Ndar dugal saxaar. Merle téléphoné Leclerc, ñu ne ko demal ca parc ba balaa numéro 4 ñëw. Booba saxaar nga daw ñetti fan Ndar ak Dakar, dañ koy xam matt muy daw, su jubee ab gaar da ngay xem matt yi. Saxaar gi teddi, mu ne ko demal ca parc ba, booba parc bi denc gaynde yi maami sans colin ko moom, ñetti gaynde fa nekk, ñaari sibi, ñaari ordinaire, benn sibi. Ñu ne ko demal ca parc ba jël gaynde sibi ga fa nekk, tëj ko ci néeg, ñetti fay saxaar gi daw, bu mu lekk bu mu naan. Su numéro 4 ñëwee nga boole ko gaynde gu xiif ñetti fan, nan lay def ak Xaadimu Rasuul? Sëriñ Tuubaa dugg saxaar, saxaar gi teddi. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa toogul, daa dem bay toog, tubaab yi téye mbagg yëkkati ko ne ko doo toog, dañ laa jàpp prison, da ngay taxaw, prisonnier nga yow. Sëriñ Tuubaa loolu ngeen yëg, man yëg naa ne man prisonnier bi Yàlla laa, maanaam ku Yàlla téye laa ma koy liggéeyal te du ma tàyyi. Asiru mahal abraadi ina aljiru wa sannal hidaa hanni hunaka asiru. Saxaar gi teddi, maam Cheikh Rafal ni bërit fii ci palanteer saxaar gi daw, topp saxaar gi daw, maam Cheikh Rafal yi daw topp rek. Mbàkke naa ko maa gëm sag dem Mbàkke, maa gëm sag ñibbi si bu soobee Yàlla. Ba lay si bëri maam maram maa gëm sag dem Mbàkke, maa gëm sag ñibbi si bu soobee Yàlla. Ki ko wax rek di daw ndeysaan, saxaar gi daw, maam Cheikh Rafal topp ci daw di wax loolu. Ñu dem rek ci parc ba jël gaynde denc di xaar Sëñ Tuubaa.
Ñetti fan Sëñ Tuubaa nar koo taxaw. Taxawaay bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na xoolal Sëñ Tuubaa ni mu taxawee ci ku tuuti jëm Ndar jëm Ndakaaru, nan la nar a taxawee ñetti fan. Nee na booba fital yi ñuy wooyee Mass 36 nga xam ne bal baa ngi daw 820 mètres par seconde. Ñu jël genn fital wékk ci mbaggum ndajoor Sëñ Tuubaa, soldat taxaw téye ko mu diis lool. Ñu jël genn fital wékk ci mbaggum càmmoñ bi, soldat taxaw téye ko mu diis lool. Ñu jël genn fital teg ko ci dënnub Sëriñ Tuubaa, soldat taxaw téye ko. Ñu teg genn fital ci digg ginnaaw yi, soldat taxaw téye ko. Ñeenti fital yi Mass 36 séq Sëriñ Tuubaa mu taxaw. Lamiñ baa ngi ci Alxuraanul Karim moom Sëriñ Tuubaa, dënn baa ngi ci Alxuraanul Karim, waaye lox yaa ngi sabal Seydina Muhammad. Saxaar gaa ngi daw, maam Cheikh a ngi daw topp ci. Saxaar gi daw, maam Cheikh daw topp ci. Ba mujj gi ba ñuy seen Tiwaawoon, Sëriñ Tuubaa ne gees Cheikh Ibra Fall, ne Ibra Fall, mu ni Mbàkke, mu ne ko li ngay wax baax na lool, dëgg la it, waaye machine saxaar gaa ngi wax ak man wax joo xam ni Ibra Fall, mu ni Mbàkke, mu ne ko machine bi li mu am weñ gi ñu woowee Rasul tax na mi may sàbbal ngir Seydina Muhammad. Su ko tubaab bi yëgoon dinañ yóbbu, dinañ fa mu yóbbu bi. Machine saxaar gaa ngi naan subhaanahu Bamba baax Bambay borom bi la waa subhaana man fil barri wal bahri ma ajar jiwaade kulan jamaa subhaana man li jaadu bi safina fi xamel li saahibil madina subhaana man yurju fi nahri lela wa saafi sa jaari. Machine baa ngi koy wax ànd ak borom Tuubaa. Ba saxaar gi ci Tiwaawan mu taxaw ci gaara bi, Alaaji Malik yëg ko ci baatin, daal di ñokkit jël parasol ba wiiroo ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ci biir saxaar gi. Maodo Bari si ni jàkk Sëriñ Tuubaa ne ko Ahmadu, sëñ bi ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa sonn. Sëriñ Tuubaa ne ko Maodo Malick, li ma tax a sonn mooy Seydina Muhammad, li may dox lépp lislaam a ko waral. Alaaji Malik, Alaaji Malik ne ko Mbàkke, balaa saxaar gee dem ndax man nga maa dimbali? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko man laaj na fa ñetti laaj yoo xam ne sama tontu ma jébbalu. Sëriñ Tuubaa ne ko yow lay déglu. Alaaji Malik ne ko Mbàkke, ci sa kaw mbind lay sukkandiku laaj la, daa lu ma jaaxal loo xam ne maa ko jàng seexali ma yow Xaadimu Rasuul, te wóor na may loo wax dëgg la ba léegi sa. Alaaji Malik, Sëriñ Tuubaa ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa gis sa mbind yow nga bind sa xalim mag bopp ni ku la bëgg ku nekk, xol bu la bëgg rek dem àjjana, xol bu la bañ dem sa war a allah kulli alin. Sëriñ Tuubaa ne ko Yàllaa ko wax, ma bind ko, sama borom moo ma ko nekkalee, xol ma bëgg bu duggee ci bàmmeel ñu xar xol ba fekk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, kenn du xool julleem ak wooram, dañ koy tabbal àjjana. Suñu xaree xol ba fekk ca bañ Xaadimu Rasuul, ñu jéng ko jaanama, yaquudul jaani man ahabba man lam yuhibbu il nari kabba. Alaaji May ni ko Mbàkke, ndegam ku la bëgg dem àjjana, ku la bañ dem sawara, li may laaj foofu mooy ki la bañ te aji Màkka, nu Yàlla def ak moom?